Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dénk sunu bopp di leen dénk ragal Yàlla. Ragal Yàlla ak waaj te profitoo ci occasion yi njëkk muy faat, ndax profitoo ci occasion yi danañ leen soxla ji ginnaaw suñuy bakkan te fekk wees na. Ñu jéem a yóbbalu tam ci jëf ju baax joo xamante ni dinañu jariñ ginnaaw buñ faatoo, waaye yóbbalu ci jëf ju baax njëkk am luy dox suñu digganteeg ñu mën a taxawe jëf jooja. Moo xam feebar la, moo xam tële la, moo xam génn àdduna la, nekkatoo fi. Te ñu xër mbokk yi ci jéem a xam lu sunu diine ak xam jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji fu mu fi tolloon. Naka noonu jéem a xam lépp luy ak jaamu Yàlla, naka la ko sang bi doon jëfe. Bu ko defee ñu joxe ko ca anam ba gën a mat. Mbokki jullit yi, Yàlla dafa gënale place yi, gënale bés yi, gënale weer yi, bal sax gënale ci nit ñi. Bokk na nag ci li mu gënale ci jamono yi, ci waxtu yi, mooy weer wi ñu toll di weeru baraxlu, ñu koy wax weeru Shaabaan. Tey lañu am ci weer wi 11 fan. Weer la wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon yitte. Weer la woo xamante ni tam wu am wàccuwaay ci lislaam, bal sax am na xew-xew bu mag bu ci amoon, bu ci Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëm ci wàllu jaamu Yàlla, ci weer wi la amoon. Kon weer wi mbokk yi, weer la wu ñu war a bàyyi xel, di ci ñaan sunu boroom mu fekke loo ñu weer wi ci kanamam, muy weeru koor. Dañ ciy wax rek yi ci xew wala yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loola luñ ci man ñu jéem ko, bu dee lu ñuy jëf la ñu jëf ko, bu dee lu ñuy ñaan la ñu ñaan ko borom bi, bu dee lu ñu war a xam tiire ci ay leçon ñu xam ko tiire ci ay leçon. Bi jiitu mooy ci sunnaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wii di weeru baraxlu. Sunu yaay Aïcha nettali na, nee na musumaa gis sang bi sallallahu alayhi wa sallam woor aw weer ba mu mat sëkk lu dul weeru koor rek laa ko mos a gis mu woor ko ba mu jeex tàkk, woor 30 jours yi wala 29 jours yi. Waaye nee na musuma koo gis nag muy woor ci waneen weer lu ëpp lu muy woor ci weeru baraxlu. Day woor ban naan xanaa du dog ba weer wi des tuuti, wala mu woor li ëpp ci weer wi, ci weer wi la ko daan def, ci weeru baraxlu. Loolu xadis boobu su ne Aïcha moom moo ko nettali, imam Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Kon loolooy li jiitu ci jëf yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jëf. Dina wax nag lu tax mu daan woor ci weer wi, lu tax mu ci doon woor lu baree bari, ndax weer yi ko jiitit sax daana woor alxemes ak altine, daana woor 13 fan, 14, 15, muy ayaamul biir. Yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan woor ci weer wu ne nag, semaine bu ne tam mu woor ñaari fan, waaye bu dee weer wi day continuer di woor ban benni du dog. Kon ku ko man ngir waaje ko koor tam mu bàyyi ci xel. Beneen bi mooy weer wi weer la wu ñu bari di sàggan ndëkk ci jaamu Yàlla, diggante rajab ak ramadan muy weeru baraxlu, ñu bari dañ ciy sàggan, ñu bari dañ ciy sàggan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Usaama Ibnu Zayd moo nettali, nee na dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: lu tax ma gis la ngay woor ci weer wii, ci weeru Saabaan, liñ ciy woor mu bari lool, lu tax? Nee na mu ni ko weer la woo xamante ni shahrun yaxfalu nnaasu anhu bayna rajab wa Shaabaan.
Nee na weer la woo xamante ni nit ñi dañ ciy sàggan, li ñuy tudde al ghafla, mooy inconscience, bàyyi ñàkk bàyyi xel jaamu Yàlla gi tax nga ñëw ci kaw suuf. Ñu bari dañ ciy sàggan, dañ nan sàggan ca farata joxe ji ko ca mbooloo, wala ca teewlu ga, wala naafila yun daan def, wala jàng alquran. Mais yonent bi dañ ñu bari dañ ciy sàggan, ñu bari. Bu nee ñu bari rek, kon loola ab lim la, te ci jullit ñi la. Dañuy sàggan ci seen jaamu Yàlla ci biir weer wi. Ku ne nag mën na natt boppam ci sàggante googu, ndax moom dal na ko wala dalu ko. Léegi baneen bi mu wax ko li tax ndëg mu koy woor. Nee na mu ni ko: shahrun turfau fihi al a'mal ila rabbil alamin, fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim. Axrajahu Albani wa xassana. Nee na weer la woo xamante ni ci la ñuy yéegal jëfi jaam yi ci at mi. Bëgg man bu ñuy yéegal samay jëf fekk ma woor, ndax koor dafay sabab njéggalum bàkkaar ak soril jëmmi nit ki ak safara. Kon loolu bokk na ci sabab bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax mu bëgg weer wi, mu daan woor lu baree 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 bare ci weer wi. Beneen bi mbokk yi mooy maghfiratun li dhunub la. Weer wi weeru njéggalum bàkkaar la, comme weeru koor ni mu ko nekke. Waaye weer wi buñ demee ba ci digg bi, guddik fukkeel fan ak juróom, Yàlla subhanahu wa taala day sëpp jaamam yi, jéggal ñépp ba mu des kuy bokkaale ak ñaar ñu juboowul. Ñu juboowul ñoom du leen baal, dañuy teg seen dossier ba kër ñuy juboo. Kuy bokkaale te tuubul bokkaale gi dañu ci, kazalika kooku kenn du ko jéggal. Loolu Abu Musa al Ashari moo ko nettali. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: inna Allaha la yattalicu fi laylati nisfi min shaaban fa yaghfiru li jamici xalqihi illa li mushrikin aw mushahin. Rawahu albayhaqi. Nee na Yàlla subhanahu wa taala dafay sëpp ci weer wii bu amee 15 fan ci guddee guddi 15, sëpp jaamam yépp, jéggal leen ci weer wii. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Nee na ba mu des ndëkk kuy bokkaale ak ñaar ñoo xamante ni jubóowuñ. Moo tax yow nit bu lay jéem a tong sax, jéem ko jéem a la jubóog moom ngir mu bañ laa xañ yool boobu Yàlla di defal jaamam bi ci biir weer. Lu am solo la. Bu nit tax nga ñàkk saw yiw ndax ak ñàkk xamam, même bu fekkoon moo la tooñ sax, yow nee ko baal ma àq, dama bëgg Yàlla baal ñu, nañu baalonte àq, nañu jéggalante. Loolu ci ni ñuy waaje koor la bokk. Ni ñuy waaje, xam nga Sénégal moom waajtaayu événement desu ko jàngal, ndax du ñuy dund événement sur événement, bu jàll rek ba nee na ngi taxaw. Ni ñuy waaje événement yooyu nag, noonu lañ war a waajale koor gi ci yu mel noonu, ci yu mel noonu. Ndax woor ba ngoon jot wala woor weeru lëmm amoo ci dara, ndax sa digganteeg diw dafa ñagas, du ngeen tuddante, da ngeen rombante, dem ba sax yeneen kàddu di ci jub, Yàlla sax buñ gisa yowmal xiyaam. Loolu ëpp na. Nañu fexe di juboo, di defal xol yi, am esprit de dépassement, di jéggale, di jëllale, ngir ñu bokk ci ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni Yàlla daf leen di jéggal. Mbokk yi, bokk na ci lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni dañuy gaaral jëfi jaam yi ci weer wi. Ñu xam ni tam gaaral jëfi jaam yi yamul ci weer wi rek. Jullit bi na xam ci li sunna jàngale ni bis bu set dañuy gaaral ay jëfam borom bi subhanahu wa taala, bis bu set, suba ak ngoon. Na xam ni tam semaine bu jot dañuy gaaral ay jëfam borom bi subhanahu wa taala, alxames ju jot ak altine ju jot. Loolu xadis yu wér la. Bu dee bis bi mooy bis bu jot Yàlla daf ñu booleeg ay malaaka yuy wuutante ci ñun, ñii dañuy xëy, ñii gont.
Yàlla da leen di laaj nan ngeen fekke sama jaam yi? Ñu ni fekk nañ leen ñuy julli, bàyyi nañ leen ñuy julli. Muy waxtu jullik suba ak waxtu tàkkusaan. Moo tax waxtu yooyu waru ñoo fekk ci kaw lal, surtout waxtu suba. Lu mu sedd sedd, lu nelaw yi neex neex, nañu jóg dem julli ji ca mbooloo ma. Loolu tam xadis bu wér la bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ngi ci Buxaari yi ak Muslim. Naka noonu bu fekkee alxames ak altine, dañ koo laajoon lu tax nga koy woor alxames ak altine, mu ni leen dhalika yawmaani tu'radu fihima al a'mal ala rabbil alamin wa uhibbu an yu'rada amali wa ana saa'im. Sunan Nasaa'i. Ñaari bis yooyu bis la yu ñuy gaaral borom bi suñuy jëf, ma bëgg tam buñ ko koy gaaral fekk ma woor. Kon julli bi na xam ni bis bu jot, semaine bu jot, at mu jot, Yàlla mi ñuy gaaral ay jëfam moo ko gën a xam sax, waaye moom dinañ gaaral ay jëfam borom subhanahu wa taala, mu xool validé, baale lii, nangu lii, ba mu des ñaar, kuy bokkaale ak koo xamante ni dafa tongoo ak mbokkum jullitam. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi ci xew-xewi weer wi mu aju ci julli, ci weer wi la xewe woon, mooy taxwilul xibla, mooy soppi fi ñuy jublu bu ñuy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Madinatul Munawwara di julli jublu Baytul Maqdis, di jublu Palestine, Jérusalem, bëggoon di jublu Makka. Julli na fa 16 weer, ñeneen ñi wax 17 weer, fële rek lay jublu. Waaye daa bëggoon Yàlla soppil ko ko pour mu jublu fi nga xamante ni mooy Kaaba ga. Yàlla ni ko qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Yàlla ni ko gis nan la ngay tourner sab gis di xool kaw asamaan si rek, waaw, di xool, xalaat ni léegi révélation ñëw, Jibril ñëw wax la sa bëgg-bëgg bi nga bëgg ci sa borom te waxoo ko. Di lan la ndeg jox xibla bi nga bëgg nga fay jublu, nga fay jublu ci julli. Léegi bu julli jotatee bu leen jublooti Baytul Maqdis, mais jublu leen Makka. Ci weer wi la xewe woon. Loolu nag taxwilul xibla rek mënoon naa nekk ab xutba, am jàngat yu baree baree bari, mais bi ci ëpp solo mooy obéissance bi saxaaba yi amoon. Bi jiitu mooy nangu gi Yàlla nangul yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg-bëggam ba waxtu wa jotee. Bëgg na ko lu yàgg, waaye ba mu jotee la koy door a defal. Kon tam yow en tant que jaam, du li nga bëgg daar daar rek day daal di am, tooba saxal mbaama sulli, loolu nekkul. Yàlla li nga bëgg moo la ko gën a xam, waxtu wam gënee la la koy defal. Bu xamee ni sax gënul ci yow du ko def ba faw. Loolu jullit bu nekk da koo war a xam. Beneen bi mooy bi taxwilul xibla amee, ñi ko fekkewul boobu moyen de communication bariwul comme léegi. Léegi lu xew ci àdduna bi rek à la minute qui suit rek ñeneen ñi dinañ ko mën a xam. Mais am na jàkka yoo xamante ni xamuñu woon ni changé nañ xibla. Ndeysaan fekk na leen ci ak julli, ñii wax nañ waxtu tisbaar, ñii wax tàkkusaan, ñeneen sax wax nañ timis, ñeneen wax geewe. Waaye benn waaye ñëw fekk leen ñuy julli ci biir jàkka, ni leen soppi nañu xibla bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot na ndigal ni léegi julleetun di jublu baytul maqdis, waaye dañuy jublu kaaba gi. Ci biir julli gi ñu nekk ci ñaareelu rakka, dagguñu julli gi de, naan nan sëlmal àggalewaat. Ci biir julli gi leen tourné, ña féete woon kanam féete ginnaaw, ña féete woon ginnaaw féete kanam. Léegi boo demee sax jàkka jooju ca Médine, masjidul qiblatayni leen ko tudde. Xibla ju njëkk ji nee la féete, jeneen xibla ji mu ngi nii. Nga xam dañ lay wan fi xubba bi nekkoon, fi mihrab bi nekkoon, nga gis xubba bi nii, ni imam bi nii la doon taxaw ci biir julli gi, la taxawe woon noonu, Ñu ni soppi nañu xibla gi, moom mu ëlbatiku, mbooloo mi ëlbatiku, ñu daal di jublu baytul maqdis. Ana gan nangu, gan obéissance, gan soumission la saxaaba yi amoon ci ndigalu seen borom ak fu mu leen fekk. Ba ci wàllu muuraay tam noonu la meloon. Bi aay muuru ñëwoon, ñi ko amul woon lun muuroo seeni rido leen dindi muuroo ko. Kon loolu moo war a nekk taxawaayu jullit ci ndigalu boroomam. Ñu bàyyi xel ndigalu sunu boroom, moo ñu ko sant, moo ñu ciy yool, moo ñu ciy réglé. Ba fu mu ñu fekk rek te amuñu ngàntal jëfe ko, nañ ci daal di wommatu jëfe ko. Ndax ndëg mbir yi yàgg-yàgg dem de, te bàmmeel ku ne da nga fay wéet de, yow rek la de. Malaaka yi bu ñuy laaj kenn du la tontul de. Xéewal ya fa nekk ak mbugal ya, ku nekk yaay wéetal sa bopp. Loolu it mbokk yi lu nu war a xam la ni taxwiilul qibla mu ngi amee woon ci weeru Shaabaan, ñuy jublootul baytul maqdis waaye di jublu masjidul haram. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla boole nangul, Yàlla defal ñu tawfiiqu ñu wommatu ci ay ndigalam, temm ci di ko jaamu te di ko ñaan mu nangul. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñu ngi dëgmalaat xew-xew bu am solo, jaamu Yàlla gu rëy gu bari ay promotion ak i bonus, muy weeru koor. Ñu war koo waajal ndëkk comme ni ñuy waajale suñu yeneen xew-xew. War koo waajal spirituellement ak psychologiquement, waajal ko ci jaamu Yàlla, waajal ko ci xel, war koo waajal ci xam-xam, xam lu aju ci koor ci ay atte, war koo waajal tam ci ay projet yoo xamante ni projet yi jaamu Yàlla nga koy tudde ci biir koor gi, ndax aw weeram melul ni yeneen weer yi. War koo waajal tam mbokk yi socialement. Nu ñuy waajale koor spirituellement et psychologiquement? Koor nan lañ koy waajale ci wàllu jaamu Yàlla ak wàllu xel, ndax koor jaamu Yàlla la, nekkul xiif ak mar rek. Ku ko jàppe xiif ak mar loola nga cay am. Moo tax yonente bi wax na ko sax, bari na kuy woor amul ci kooram lu dul xiif ak mar. Woor nga ay at, war ngaa am yéene sama koorug ren de Yàlla na gën sama koorug daaw ci jaamu Yàlla. Wàccaay wi ci jiitu nag mooy ñaan, ñaan Yàlla fekke loola ko. Allahumma ballighna ramadan, Yàlla Yàlla nga ñu fekke loo weeru koor. Looloo li ci ëpp solo, ndax ku ko fekkewul bokkul ci yiw wi nga xamante ni ñi ko fekke moom la ñuy am. Moo tax nit dina gën a dund nit sax ci kaw suuf ci ay at, gën ko fee yàgg. Nit fekke koor kooku faatu, nit gën koo néewi at, waaye fekke weeru koor dem ca borom ba ki ko mujjee faatu fekke koor gi gën a néewi at ëpp ko tuyaaba, ndax dund na ci koor gi lu kooku dundul, rawatina bu fekkee guddig Laylatul Qadr, ndax moo gën junniy weer. Kële mën naa am dund na 60 ans, moom 30 ans rek la dund, waaye fekk na koor gi raw na ko ci loola. Kon ñaan Yàlla mu fekke loo ñu ko mooy li ci ëpp solo. Allahumma ballighna ramadan. Baneen bi ci waajal gi, ñi amoon ay bori daaw nanu ko fay. Am na ñoo xamante ne dañ naan bor lan teew maag Yàlla, du noonu de. Bor lan teew maag Yàlla du noonu. Ku amoon Yàlla dalaa defaloon yombal goo xamante ni nu ko gën a yomb amul ci jàppandal la. Ku am ngànt dañu leen ni woon fa iddatun min ayyamin uxar, faye ko ci yeneen bis, bu la neexee sax doo ko toftale, desewaat na la fukki weer ak benn ci at mi, fay ko balaa moo ñëwaat. Kon jigéen ñi ñi feebaroon nañ leen fàttali ñu fay ko. Beneen bi, weeru baraxlu wi, ku ci mën a woor, kuy dem ci compétition dëgg, nature compétition ba ngay entraîner. Ñu bari ci jullit ñi, ku Yàlla yërëmul, koorug daaw la gëj a woor.
Maa la wax li koorug daaw woorul Arafat, woorul altine, woorul dara. Ñooñu nag la koor gi tàmbali rek ñuy am bopp yi metti, di am ay migraine, di am ay ndax yenn tàmmoon a tax te yooyu moom léegi saye. Kon nañu fexe tam balaa woor wi li ñu sib daal, li yonent bi tere mooy benn fan avant weeru koor wala ñaari fan nga koy woor, lu dul kuy fay wala koorug nisër wala koorug kafaara. Bu dul ñetti koor yooyu, bu dee koorug coobare rek, bu àggee foofu yow déwénati rek. Bokk na ci ñi ñuy waaje koor spirituellement mooy ñu sàmmonteeg waxtu yi julli yi ca mbooloo ya, ca jàkka yi, ba bu koor gi ñëwee mu yomb ci yow, rawatina naafila ji ci mbooloo. Tuyaaba ju rëy ci am ci biir weeru koor wi, ñu dem julli ji ca biir ca jàkka ja, ca mbooloo yi, waxtu yëpp nag bu mënee nekk. Bu la fekkul ci liggéey nga dem ca mbooloo ma, hayya ala salaa nga dem, hayya ala falaax nga dem jullee ko ca mbooloo ma, moom moo gën. Ndax am na ñoo xamante ni ramadaaniyuun lan, jaamukati koor lañu, waaye jaamuñu Yàlla. Bu koor gi jàllee jeex na, dematuñ jàkka ji. Loolu tam gënul, loolu tam gënul. Bokk na ci ñin koy waaje spirituellement mooy tuub, jéggalu suñuy bàkkaar. Ndax mbokk yi, bàkkaar day diisal yaram, day diisal yaram ci jaamu Yàlla. Waaye bu fekkee tuub nga, bari looy def istigfaar, saw yaram day woyof ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye du ci yam tam ci jéggalante gin doon junju sànq, baalunte àq, baalunte àq, ndax loo ci def Yàlla nangul la ko. Booy def lu dul jeex te am nga koo xamante ni juboowu leen, wala da ngay bokkaaleeg sa boroom, mën naa am Yàlla du la nangul. Yàlla na ci Yàlla musal. Beneen bi waajal ko ci wàllu xam-xam mooy ñaareelu wàccaay, mooy jéem a xam attey koor. Mbokk yi, koor aay yi ci ñëw matul 10 aay ci biir alquran, daanaka aw xët la rek ak xaaj ci la Yàlla wax koor jeex na. At ay atteem nga xam, ay farataam, ay sunnaam, luy dog koor, kan lan may permission mu dog, nan la ñuy faye, kuy fay kase, kan mooy fay kafaara. Yii de war nañ koo jéem a xam lu ba bu ko defee lu la gaar mbaa mu gaar njaboot gi du jar ngay oo imaam wala ustaas, da nga koy daal di mën a régler, xam ko. Ndax xam nga yu ko gën a jafe de, xam nga yu ko gën a jafe ci dund gi, yoo xamante ne dem nga sax ba nekk ci ingénieur. Kon koor gi war nga cee xam lu néew loo xamante ni lii ay atteem la. Beneen bi nañ koy waajale socialement mooy fexe ba dimbali ci ñi nga war a dimbali te Yàlla tax. Am na ñoo xamante ni bu dul koor sax jafe na mbokk yi, bu dul koor maanaam bu ndekkee duñu añ, maanaam buñ añee duñ reer, wala sax dañuy gobar jaas. Xam naa xamoo gobar jaas. Gobar jaas mooy ci añ bi rek ngay tibb reer. Waaye bu koor gi ñëwee mbokk, kii di boroom kër, xëdd ba sax demewul noonu, moom njabootam mu ngi lijjanti ji lu ñu doge, yow nga xam ko. Kooku profité njëkk muy ñëw di fëgg sa bunt di la wax kat lu ma jox njaboot gi laa soxla. Tuyaaba ju rëy, koo dogal jënd nga kooram, koo dogal rek Yàlla da lay jox tuyaaba yi kooku dog ci sa alal. Loolu socialement nañ ko bàyyi xel, nañ ko waajale koor gi ni ñuy waajale suñuy këri bopp ci jëndaat ay kopp ak ay ndab ak defaraat ay yuy tàngal ak yooyu affaire sekkeen yooyu. Nañu xalaat tam ñeneen ñi nga xamante ne amuñu doole, te def ko ndëkk secrètement te Yàlla rek tax. Beneen bi ci nin koy waajale mooy ku nekk na wutal sa bopp programme, wutalaale ko kër gi, wutal ko njaboot gi. Ndax am na ñoo xamante ni dañuy tafu suñuy yéene ak suñuy pas-pas. Waaw, woor ba ngoon di jot, at mu jot nag mu am ci télé yi, fexe ut ay divertissement yoo xamante ni waxtu woowa di waxtu dog nga waroon a ñaan sa borom, wala ngay jàng alquran, wala ngay zikr, ñu fexe ngay nekk ci yooyu rek di seetaan portable bi, TikTok bi, YouTube bi, nga ne ci yooyu daanaka yow ba nga xëddee nga ciy ne ba dog di jot. Surtout jeunes yi, buñ amul connexion sax ñu ngi wëri wifi bu jege seen kër nekk ci yooyu. Nit day am programme mu dund. Gis nga boo amul programme, nit ki am programme ci sa kaw di ko exécuter sans nga yëg ko. Danga day nit ñi créé lii, ñoom amuñu programme ak i objectif, ñu ngi koy atteindre bu baax, di ko évaluer bu baax, Di changer, di innover, di jël suñ temps rek te bàyyi ñu ci xel. Yow nag amal programme kër gi, koor gi ren, njaboot gi, waxtu sàngam di ngeen jóg, waxtu sàngam di ngeen jàng alxuraan, waxtu sàngam di ngeen julli, waxtu sàngam bu dog di waaj yot na ngeen toog ñaan, jàng alxuraan wala zikr, ñaan suñ borom mu nangul. Yooyu dafa jaadu am programme. Yow mi doon jàng alxuraan man ko, nga yokk sa loxo. Yow mi ko gëj a jàng ca koorub daaw, ren nga fexe fa nga yemoon daaw, bu dee sab kaamil jeexul woon nga tàmbalee foofa. Loolu dafa baax ci jullit bi, programme. Naka noonu nga am projet dogal ay nit, naka noonu nga am projet faggu jikkoy koor, lewet, jëf te Yàlla tax, fuglu borom bi subhanahu wa taala. Naka noonu nga am jikkoy guddi, dundal guddi koor ci jaamu Yàlla, rawatina guddi yu mujj yi. Koor rek moo am ñetti, Yàlla daf koy jéggal ay bàkkaaram ñett. Man saama ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Man qaama ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Man qaama laylata alqadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku woor weeru koor ngëm Yàlla ak sàkku tuyaaba rekk tax, dinañ la jéggal sa bàkkaar yi jiitu woon yépp. Ku bëggul ñu jéggal ko ay bàkkaaram? Kan moo ko bëggul? Te Yàlla rek kay jéggale bàkkaar yi. Mu ni ku taxaw weeru koor di naafila, jéggal nañ la bàkkaar yépp. Ku taxaw guddig laylatul qadr di ko naafila, jéggal nañ la sa bàkkaar yépp. Loolu nga am yéene ji, am projet bi, fexe ba guddi yëpp, même boo ko defewul ci jàkka ja, bu la guddi jàll te naafila woo safa witar, ñaan sa borom mu nangul la. Mbokk yi, ñeneen ñi am ndëkk luñ mën a umra, ñu yéene umra ci koor gi, mu bokk ci seeni projet. Umra ci biir weeru koor day tolloog aj. Umra ci biir weeru koor, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani: al umratu fi ramadan taadilu hajja, wa fi riwaya taadilu hajjatan ma'i. Ku umra ci biir weeru koor am nga tuyaabay aj. Ci beneen riwaaya mu ne aj nga ànd ak man. Kon ñi ko man tam ñu fexe biir weeru koor wi ñu jéem a am projet umra. Boo mënta dem, nga paasal ku bëgg a dem, ndax umra moom naafil ak aj la, ajuwul ci force da ngaa war a aj ba pare door a umra. Bu fekkee mën ngaa umra, nga umra. Yàlla nañu Yàlla boole nangul, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla def ko ci dëkk bi, def ko ci àdduna bi yépp. Fépp fu fi ay xew-xew yi jafe-jafe am, Yàlla na Yàlla teggi ko. Waaye nit ñi war cee tiir ay jàngat, dellu ci seen boroom, xam ni dara du fi am ci kaw suuf lu dul ab dogalam ak coobareem. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma alhimna marashida umurina, waffiqna jami'an lima tuhibbuhu wa tarda. Allahumma ballighna ramadan, allahumma ballighna ramadan, warzuqna siyamahu wa qiyamahu, innaka waliyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.